Asalaamaaleykum mbokk internet yi IYAT TV, ñi ngi leen di nuyu comme ni ñu ko daan defee fii ci seen chaîne de la vérité, di ànd ak yéen ci jàngat bi ñuy ànd ak sëñ Modou Asta jamono bu nekk ci xew-xew yi nga xam ne mi ngi xew ci réew mi. Ñuy ànd ak moom mu di ko jàngat comme ni ñu ko yàgg amee. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, su ko defee ñu dugg ci biir waxtaan wi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. IYAT TV ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem koo xam ne itam mi ngi xaar seen bii di IYAT TV, di nuyu Serigne Fall bi nga xam ne mooy directeur u chaîne bi, di siyaar mboolem ñi nga xam ne itam waxtu wu ne rek ñi nga xaar ñu def waxtaan wi bañ mën koo déglu. Di jégalu itam nag ci yenn mooy waxtu wu ne rek wax li ma ko wax laay faral di wax, nelaw yi ñu yàq ak itte yi ñu yàq, kenn ku nekk nuy woo di sant di gërëm di bég mbégte moo xam ne daanaka sax jëru ko. Wax dëgg Yàlla, li tax jëru ko mooy wax ji da ko wax ji daanaka dafa àggut fu ko nit ñi kiyee daal di rek nit ñi ñoo bëgg seenam réew rek. Mais faral di wax ne waxtu wi nu toll, kuy wax ñu lay déglu, bul jàpp ne boromam xel nga, loolu moom xam-xam nga, ndax nit ñi dañoo am beneen motivation ci seen bopp, mooy développer seenam réew. Nit nag saa su xasee toll ci situation yi, fanatisme da koy dal. Bu ko fanatisme xasee dal nag, ci lenn rek moom mooy nekk jubluwaayam, maqsuudam mooy bëgg-bëggam, bëgg-bëggam mooy avancement, avancement mooy développement, développement mooy bokk ci àdduna, bokk ci àdduna mooy moom sa bopp, moom sa bopp nag mooy dëgg-dëgg li tax Yàlla sàkkoon. Parce que nit kenn waru ko moom ku dul Yàlla, ay xalaatam kenn waru ko moom ku dul Yàlla, pas-pasam kenn waru ko moom ku dul Yàlla. Nit nag saa sollee fii, kuy wax ca la mu bëgg a dégg rek lay daal di wax bismillah. Boo amee xam-xam neex na ko, boo amul xam-xam neex na ko, boo amee xel neex na ko, boo amutam xel neex na ko. Moo tax ma ne si yi naf sil waqt ñiy wax ñu leen di déglu, nañ ci bañ a gis seen bopp rek, te gis ci Yàlla, gis ci Ousmane Sonko itam mi nga xam ne ñoom toujours ci moom la ñuy wax. Bismillah.
Jërëjëf sëñ Modou ci introduction bi, am na solo. Dañuy ñëw rek ci suñu première question. Xam naa ne daanaka ñu ci bari jàngat nañ ci, def nañ ci ay chroniques yu bare bari. Gis nañu jamono bi nga xam ne ñi ngi woote benn rassemblement fële ci place de l'Obélisque. Kii di Pape Djibril Fall, ñu attaqué woon ko fa, dàq ko, mu mujj wàññeeku, waaye ginnaaw bi tamit def na conférence de presse ak lam ci wax lépp. Ban jàngat nga gis nga def ci li nga xam ne xewoon na ci place de la Nation boobu?
Waaw, man damay dégg nit ñi naan ñu ngi ñaawlu la ko nit ñi def foofa ca place Obélisque. Gis naa sax président Sonko di ko ñaawlu. Waaye man damay sant Yàlla rek. Man sama waxi démb mooy sama waxi tey. Man sama xel ak samay xalaat yow dénkuma ko kenn, ba fa mu jëm fa laa jëm. Lu mu xalaat wala yaa xalaat, lu mu wax laay wax. Xam nga Sonko nee na man ñaawlu na ko, man ñaawluwuma ko man. Te say bu ma ne ñaawluwuma ko, day mel dañ naa man damaa violent, parce que ñooñu dañ koo violenté. Nit ñi nag nañ seet li ñuy wax. C'est-à-dire mooy dañoo gis image bi ni mu tëddee rek, journaliste yi orienté dañ ci discours bi ñu bëgg nit ñi wax ko, ñu daal di koy ak reconnaître. Mooy Pape Djibril ñëw na, xawtul ñu toj otom, du waxuñ loolu?
Effectivement.
Moom mu taxaw ne dañoo bëggoon a jël bakkanam, waxul loolu? Du nag force de l'ordre ak na Ah waaw, tentative d'assassinat.
Tentative d'assassinat.
Sëñ Fallou, Pape Djibril benn oto Ford la fa indi. Te ba mu fa dikk ay junni junni la fa fekk, junni junni nit yooyu moo fa fekkoon. Ñoom bu ñu amoon initiative toj otom, Pape Djibril mën na cee génn. Ana ban force de sécurité moo ko ci mën a génn?
Est-ce que àndutoon ay ak ay garde
Mais garde corps yi ñaata lañ? Batuñ 10 personnes. Te garde corps yi ñoom, maanaam gis nga ba taay ko am garde Abdoulaye Wade, président de la République, ba mu jaaree Ngéeñeen, yaa ngi ko fàttaliku. Tojuñ ay oto. Parce que mbooloo day am fu muy egg foo nit mënu ko maîtriser. Dakar yàggul, Auchan yi tojuñu leen bañ jeex. Yàggul, Total yi tojuñu leen bañ jeex fépp ci réew mi. C'est-à-dire mooy mbooloo saa su jógee am benn objectif, te lii tax leen a jóg, amul ku ko mën a lijjanti ba du lijjanti ko. Amul benn ku ko mën a lijjanti ba maanaam lañ bëgg duñ ko def. Buñ jël nit ñi orienté leen ci discours, dañu ma jóg ngir tentative assassinat. Tentative de assassinat mooy amul ku jóg jëm ca barab ba te rey nit tax laa jóg, wala rey Pape Djibril Fall tax laa jóg. Jëm ñi Pape Djibril Fall dafa ñëw, ñu def ko ni ñuy def ko wuteeg ñoom xalaat. Mooy dafa ñëw, ñu dañ ko yuuxoo, yaa ngi dégg yuuxu ya, dañ ko yuuxoo.
Est-ce que loolu tamit mooy li nga xam ne moo war a am? Nit bu wuteeg yow xalaat rek, bu ñëwee ci li nga xam ne yéen ñëpp a ko bokk. D'ailleurs loolu ñoom sax organisé wuñ ko, waa société civile bee ko organisé.
Waaw.
Est-ce que war nañ ko cee dàq?
Waaw, problème baa ngi noonu. Ñoom dañoo wax ne waa société civile ñoo ko organisé. Sëñ Fallou, sëñ Moussa Ka daf ne ku mas a fekk ab liggéey di wéy di soññu koy liggéey, bu añ ba sottee nga suuy tibbal nu Ahmadul Mbàkke, waxul loolu? Léegi ñoom Ousmane Sonko gisoo ko mu génn daal dina woote naa ko. Ousmane Sonko waxu ko, génn ne waan na ngeen ñu wuy si. Société civile moo ko initié, mais woote wuñ ko, dañ ko initié. C'est-à-dire mooy dañoo woote, bi ñu woote seen woote, Ousmane Sonko woote waale ca, Khalifa Sall woote ci, keneen woote am. Yéen déggu leen loolu? Dégg ngeen ne Ousmane Sonko woote na, Khalifa Sall woote na. Tey jii ñu bëgg a dindi woote Ousmane Sonko. Léegi dama laaj la benn question. Léegi tey société civile bi, ñoom nee nañ waa kër Ousmane Sonko ñoo ko def. Ñoom ñoo dafa ngeen ne ñoom Sonko leen fa indi wala société civile bi? Loolu laa bëgg a xam ba pare. Sonko moo leen fa indi, Sonko moo leen fa indi, woo na leen wala woowu leen? Woo na leen, ñun ñëpp ko dégg. Ñu bëgg a jël débat bi tourné ko ci maanaam ñoom woote wuñ. Xam nga, gis nga journaliste sénégalais yi, problème bi nit ñi am mooy bépp problème bu am, xam nga noonu ñuy def, dañuy gaaw jëkk ci information bi.
Traité ko comme discours bi ñu bëgg nit ñi ngàbb ko di ko débattre noonu. Nit koo xam ne amoo nit daal di influence nit ñi, nit koo xam ne nag amoo maanaam li ñuy wax hurriyatu ta'bir, maanaam liberté d'expression, maanaam da ngay daal di wéy ci seen xalaat. War na ne maanaam société civile bi ñoo ko woote, kon ñoom bu ñu fa ñëwee dañoo ñëw ngir yàq. Société civile bi ñoom ba ñuy woo dañ ne koo xam ne lekk alalu Sénégal naqari na la, ñëwal. Loolu kenn waru foon jiitu
Pape Djibril Fall ñëw, ñu ne dañ koy.
Waaw kay, Pape Djibril Fall bi mu dikkee, ñoom dañoo gis ne lekk alal ji naqariwu ko, dafaa ñëw waaye naqariwu ko.
Léegi kon ñëw gi.
Waaw, loolu mooy kalimatul xaq yuraadu bihil baatil, c'est-à-dire mooy di wax dëgg te dëgg gi ngay wax gëmuloo ko. Xam nga
Est-ce que tamit nit mën nañoo xam li nekk ci xolam tamit?
Xam nga nit maam li ne ci xol xam kenn jéemu koo xam, ndax wala a'lamu bimaa fi suduuril aalamiin. Waaye xam nga lu nit war a xam mooy nit ki la muy wax ak la muy def lañ koy jàppee. Dem jëm xool di jéem a xam ne nit kat loolu Yàlla lañ koy bàyyee, te Yàlla moo ne bàyyi ren ma ko. Waaye nit ki la muy wax ak la muy def lañ koy téye. Ousmane Sonko mi da ngaa xam lu ne ci xolam, xamoo ko di.
Déedéet.
Waaye li tax ngeen jàpp ko boobu waxee ngeen ne jërëjëf, est-ce que man mii da ngeen xam lu ne ci sama xol? Li tax su ma waxee nit ñi ne est-ce que kenn xamu ko? Nit ñi li ñu xam mooy wax ji ak jëf ji, foofu lañu Yàlla yem loo. Léegi nit ku ne ci say jëf jalan lay àtte ñun Jëf ji mooy dafa am deux positions yoo ñaari position yoo xam ne ci daaw ak ren la.
Mais est-ce que jëf na fi lu jar tamit?
Mu jaaxal nit ñi lool. Ci daaw ak ren mooy ba ci ñetti position, ba ci ñeenti position yoo xam ne dafa méngoowut ak li muy woote wala li mu ne moo ko tax a jóg.
Waaw, ñetti position yàlla la.
Ñeent la. Xam nga ba muy door a commencé dafa muy problème Ousmane Sonko bi tàmbali, dafa jël position yu radical fare Ousmane Sonko, wane ne dañoo jox jàpp na Khalifa Sall ci tooñaange, jàpp Karim Wade ci tooñaange, bëgg a jàpp ko ci tooñaange, daal dina lu metti metti benn 10 minutes la, ku dem ci Facebook da nga ko gis, ku dem ci YouTube da nga ko gis. Da nga xam ne Ousmane Sonko mooy seul politicien bi nga xam ne moo ñëw indi beneen formule politique boo xam ne xamuñu ko fi Sénégal. Moo ne Ousmane Sonko seul moom moo fi ñëw indi politique bi nga xam ne moom la ndaw yi doon xaar. Moo wax ne Ousmane Sonko seul moo fi ñëw yor salaire u député, xaaj ko ba ci pépinière Kaolack bi moo doon yor. Loolu man Pape Djibril Fall laa ko dégg, ginnaaw bi laa xam ne dëgg la. Yaa ngi dégg wax ci TFM jàkkaarloo bi la ko wax. Xanaa lu waay ñàkk ñàkk fàttaliku loolu, fàttaliku ko. Comprendre nga? Wax ne nit ki sax soo ko songee ngir méthode de guerre, buy riposte ca na ma ne dong lay def. Wax doon loolu. Léegi nag après ñu teg ci un an, mu daal di rationalité politique. Ousmane Sonko daal di wax dañuy manifester la sama droit. Man la léegi sëñ Fallou, est-ce que Ousmane Sonko manifestation bi mu doon woote ci obélisque ba état bi bañ ko, ba ñuy jàppante ci mbedd ma, xale yi ñuy taal, ñu rey ci ay xale ci Bignona, loolu constitution da koo tere? Terewu ko. Loolu loi, loolu droit am la. Comprendre? Léegi en tant que droit am la nag, moom mu dem di ko exercer, état ne ko doo ko fi defee. Mu ñu daal di téye listam ci loo xam ne constitution terewu ko. Mu Ousmane Sonko taxaw di ko wax ne ñëw leen ci mbedd mi. Pape Djibril Fall wax RFM direct. Daal di ñaawlu Ousmane Sonko déroulement bi mu am. Daal di maanaam du yoon muy woote ci système politique bii nii, man gëwma politique bi mu yor, te moom daaw moo ne gëm na ko, ren mu ne gëm ko. Léegi lii nag nit wuru ne mel, nit xam nga nooy mel. Man xam nga man da wax ne man Abdou Mbow mooy koo xam ne dama ko fan.
Waaw, Abdou Mbow.
Dama ko yàgg a wax, xam nga lu tax ma fan ko? Man dafa yàgg ak Macky Sall. Moom lu Macky Sall def, bu dee dëgg moom nee na dëgg la. Bu dee du dëgg nee na du nee na dëgg la. Moom xamul dëgg ak Macky Sall, xamul caaxaane Macky Sall. Moom lépp Macky Sall dëgg la ko jàppe. Xam nga kooku amul problème. Ndax da nga xam fi mu féete, moom nekkul ci muzabzabina bayna zalik. Laa ilaha illa wala ilaha illa, weexul démb tey mu ñuul, ñuulul démb tey mu bula. C'est-à-dire position ma nit ki sax soo ko amee, c'est-à-dire mooy nit ki nga xam dafa ànd ak Macky Sall, ku mel ne Mame Mbaye Niang. Fene man ñooñu awma seen problème de mukk. Pape Djibril Fall la am problème man. Macky Sall mi sax awma problème. Xam nga lu tax awma problème Macky Sall? Macky Sall bi ànd ak Ablaye Wade ba ab àndam jeex. Ba tey jii gisatoo Macky Sall lu tuwaat Ablaye Wade, te ñëpp a ngi forcé Macky Sall naan Macky Sall dafa bon, dafa soxor, ni mu def Ablaye Wade naa ma fekk dynamique yooyu am gëmu ko. Xam nga lu mu gëm? Lu mu nekk ma nga ca, lu mu nekku nekku ca. Di def lii di wax la des, Macky Sall du ko def. Malgré li muy def lépp dara mën na ca bañ a baax, waaye moom day taxaw te mu ne man lii maa ko def, day assumer les responsabilités. Keroog bi mu ne Ablaye Wade banaa ko 2008. Propos bu ne jot na ko ci Ablaye Wade après, comme ni ko ñeneen jotee delluwaat Idrissa Seck, mais moom dafa lànk delluwut. Ba ni mu jëlaatee état bi itam, Macky Sall ku ne xam ne rank ñëpp am ci Ablaye Wade. Man loolu laa bëgg ci doomu aadama. Nit ki li nga gëm da nga koy gëm, bu neexee gëmal, bu naqaree gëmal, bu baaxee gëmal, bu nee gëmal. Parce que loolu moo noppal ñëpp. Yàlla daf ne ab yéefar jaaxalu ma, ab jullit jaaxalu ma. Ki ma jaaxal mooy ku dul jullit du yéefar di naafeq. Day dugg ci biir jullit di leen instrumentaliser, di dugg ci yéefar di leen instrumentaliser, di yàq yaari kuréel yëpp. Parce que al Sëñ Tuubaa dafa wax ne al yu'minuuna bil xayb moo di jullit, xam nga, waaye yuxaadi'uuna Allaah moo di yéefar. Ab yéefar ko jullit nag kenn xamul nu demee. Léegi nag li ci gën a graawaat moom Pape Djibril Fall ci ay malheur yi mu def. Xëy na fii benn bis daal di collaborer ak Amsatou Sow Sidibé. Amsatou Sow Sidibé jox ko ay parrainage pour ñu war a ànd ci coalition, mu jékki-jékki daal ne tërë dem yoon. Amsatou Sow Sidibé, nañ leen waxante wax dëgg ca Amsatou Sidibé lu bon bon 60 ans am na ko, magam jëmm la, du ko ne.
Effectivement.
Mag la de. Te mag la moo xam ne depuis Sénégal ba mu fi commencé wax di wax kaar la nenam joojo, te déggu leen ko mu wax lu dul dëgg. Tàyyi na ko sax nag, koo xam ne yow sa avenir lépp jeex na ko ci njàngal, nekk un université, benn universitaire bu mag. Mel na Pape Djibril Fall moo xam ne mat na ko maam, ndax jaral na ko mu toog ci télé comme rajo di fen naan jox naa ko, jox ma ko. Am nañ jox naa ko la mu ko jox, Pape Djibril Fall miimu ko. Xam nga lu mujj di wax? Lam mu jox baaxut. Mais loolu rafetul, jekkul. C'est-à-dire mooy yow même bu lim la jox, yow nga ñëw, ñun population bi xam ne ñun ba ngeen waxtaan da jëlante ko joxante, ñun yëgaloo ñu. Moom bi mu la joxee lu baaxut mu di la woo, doo ko jël ne ko li nga ma jox baaxut, mu jeex.
Effectivement.
Soo affaire bi du ñëw ci média bi.
Après na nga def ba solu daal saw daal dem fa ngir jëli parrainage, même boo solaatee saw daal dem expliqué ko ne ko fii lii lii nangam ak nangam, dañoo doublon nangam ak nangam. So waa coow du jib, sëñ bi. Waaye yow dem nga def li ngay def, mu daal di la wee média bi, ba mu la wee média bi nga di ko taxoon la ma jox baaxul. Daal di ne man waxuma, waxuma. Daal di wax ne man daal di ne man waxuma man li ma am ci parrainage. Waaye ñi ma àndal képp liñ ci am ci parrainage doy na. Pour ñoom ñi satisfaire, pour man bu ma waree ma manqué, ñu mottali ma. Waxul loolu.
Effectivement.
Léegi bi mu demee ba ci biir, waa direction générale bi nga xam ne ñoo yor wàllu élection yi, bañ ne ko da nga manqué parrainage. Nu mu def? Ma yaakaar ne PDS ñu dañ lay wax da ngeen a manqué, lu waa PDS dañuy def communiqué ne yéen militant PDS yi, bu leen am problème mu maanaam ndax dañuy dem wuti parrainage wala dañuy am problème. Parrainage yi ñu denc moo ëpp ñu déposé. Ndax ku ne toog sa kër nañ ko mottali. Léegi daal dem génn ca lañ jikkoon ci seen trois, daal dem yóbbu. Moom bu fekkoon ne moom lim na ñi mu àndal ku ne am nga lu ko matal, moom am na ko ba denc ko, lu muy wër te publier ay numéro naan may lan ñuy parrainage. Nit ki li nga denc te ñu la koy laaj, nga bañ koo joxe dem di ñaan dara ngir mottali. Man foofu, man loolu wax boobu dafa incohérent ci man de trop. Deuxième bi mooy bi mu demee ci nekk ci gagné, nekk en tant que tel, nekk opposant, gagné, nekk député. Bi ñuy watee budget yu bari, yu ci bari dafa rejoindre gouvernement bi.
Loolu mais amoon na problème avant loolu di egsi sax ak Amidou Thiaw, parce que wax na ne moo financé
affaire yi. Fàtte naa ko, waaw. Loolu moom miimu ko. Amidou Thiaw moom loolu moom Pape Djibril Fall miimu ko. Miimu itam caution bi leen Amadou Thiaw déposé, loolu it miimu ko. Te loolu damaa jàpp ne su fekkee ne du dëgg du yoon ngay politique, nit jóg ngir jéem la yàq sa carrière politique. Li gën a rafet, gën a normal mooy nga yóbbu ko ci yoon. Waaye defu ko. Waaw, moo tax ne Pape Djibril dafa incohérent. Beneen bi ci nekk itam mooy gis nga communication. Maanaam jàng ba ne xarar taxulu ko man, réer ba ne mër teewulu ko man.
Waaw.
Bu ñu wax ni day daa bokk ci formule bi waxee daan waaw, nit ki pour nga politique da ngay aju ñu yar la. Mënoo jàngale te jàngoo. Moo na def ni sa baaram di lim. Gis nga nit ñi ko bëgg a wax ak ñoom, loolu du ko jar. Loolu moom bu wax ba wax jeex.
Waaw, gis naa ne problème communication am na ko.
Waaw, foofu laay waxee.
Jamono yee ci ginnaaw rek amoon na problème ak artiste théâtral yi. Ñi nga xam ne ñoom ñooy def théâtre, amoon na ak ñoom problème ci discours yu mu tenir woon.
Foofu laay waxee. Xam nga lu tax? Mooy gis nga nit wax saa soo ci laxase yaar, problème yooyu la lay indi. Bis booy wax mbir moo gëmut te bëgg ñi ngay waxal gëm ko.
Waaw.
Maanaam soo ko tibbee ci sab xol ak ci sam xel rek da nga ko xeeb. Te yéene bu rëyee ba ëpp rek, maanaam li ñuy wax fanatique mu day fanatisme bu duggee waxi nit dootu jib. Moo tax waxam waxtu wu ne saa soo xamee pare da ngay defee ni kii ay gone na ko waxal nanga ma di ko wax. De beneen ba ca dolli ko it mooy gis nga fi ñu nekkoon sol noonu Sénégal, théâtre kat beeg mbërëm làmb meeg, man dama koy faral di wax.
Waaw.
Mooy théâtre kat beeg mbërëm làmb meeg musique beeg musique kat beeg. Wallaay lance ak carte kat yooyu yëpp du priorité. Du priorité nii ñu ci jël suñu temps de.
Waaw.
Xam nga lu priorité ñun li ñu seq muy priorité mooy carte kat bi. Est-ce que bu amoon tuuti lu ko satisfaire na carte? Dégg nga?
Waaw.
Suñ priorité mooy ñun dañoo xiif, dañoo mar, dañoo feebar.
Waaw.
Te mënuñoo faju, mënuñoo lekk, mënuñoo naan. Suñ Fàllu.
Ah, loolu nag mi ngi koy xeex ci assemblée ba nag. Loolu kay mi ngi koy wax.
assemblée Assemblée bee lan laa la waxoon fii? Nee naa la Sonko li mu am fee comme ay député.
Waaw.
Satisfaire ko mu teg loi yi fa bëgg a teg. Waxuma la kon ba ñuy door a wate.
Effectivement.
Man la na gedd li bàyyi ko fi. Assemblée bee ak présidence bee ak système bii nii, amul ku ko mën a xeex ci nii ba mu sotti. Xam nga noo koy xeexee? Na ko fi teggit jëlee teg fi leneen. Ah, waaye loolu kenn mënu ko. Xam nga problème mooy gis nga
Mais kii ci Pape Djibril Fall la wax. Pape Djibril Fall moom mi ngi doon kaas loolu.
Loolu tradition la.
Waaw.
Loolu tradition la rek.
Waaw.
Gis nga discours yi ñu fay entamé noonu. Maanaam traditionnellement la. Maanaam bi Senghor doon def, gaa yi Senghor daan ko def, moom la ñuy def ba tey. Barab sàngam dañoo, barab sàngam amuñ ndox, amuñ courant, yéen a jël budget bi yéen. Loolu tradition la. Xam nga la combat tradition rek la boo xam ne même bu fekkee ne yéen foofu ngeen dem, tubaab bi amul problème, ñoom du ñu dékku ci lu mel noonu yi.
Waaw.
Xam nga lan mooy combat réel bi? Mooy nañu def benn dank ñu opposant bi te li ñuy wax ñu gëm ko. De yaa ngi dégg? Suñ ci eggee ci war a dem élection, ku ne am na plein discours daa war a bokk. Xam nga Ousmane Sonko mu ànd ak moom kenn santu ko, ndax ñàkk Ousmane ak ànd ak Ousmane Sonko ku ne sañ ko en tant que opposant. Khalifa Sall mi dafa ànd ak Ousmane Sonko? Àndut ak moom.
Déedéet.
Barthélémy daa ànd ak Ousmane Sonko? Àndul ak moom. Ki ci des, Cheikh Tidiane Dièye dafa ànd ak Ousmane Sonko? Thierno Youm, sëñ Moustapha Sy dafa ànd ak, ànduñoo ak moom. Xam nga nu mu demee? Ousmane Sonko dafa am idéologie politique bu mu gëm ne lii nii fi nekk baaxut. Mu publier ko, révélé ko. Sëñ Moustapha Sy restreindre ko. Yaa ngi dégg? Keneen ak keneen restreindre ko. Bi ñu ko restreindre ñoom ñëpp, lañ tënk ci seen i kayit mooy présidentielle ku bëgg dem da ngay dem, kon ñooñu ànduñu. Waaye ñu ne procès bii nga xam ne ñun ñoo ci bokk gëm-gëm, bokk ci dëppoo ci, ñun ñëpp nañ ci défendre ku ne sa morom. Khalifa Sall démb demul ci télé ba di défendre Ousmane Sonko wala déet? Xam nga lu tax mu di ko défendre? Mooy li ñu bokk gis-gis ci maam réew mi fii ñu ko téye baaxul. Waaye Khalifa Sall, ana Ousmane Sonko mooy kan ba Khalifa Sall toog ci télé di ko défendre? Fekk défendre ko. Li mu koy défendre mooy sénégalais yi dëppoo ak ñoom xalaat ci ne yoon wi baaxul, yoon wii du wii, yoon wi dañ ko war a bàyyi jaar ci weneen yoon wi gën. Ana fan la Cheikh Tidiane ñoom, ana fan la Barthélémy Dias soog ne man dama koy wax di ko waxat. Saa su Khalifa Sall doonul candidat président, Ousmane Sonko la àndal. C'est-à-dire mooy kooku li mu nekk, même dama lay wax de, Même bu fekkee du lu baax, gëm na ko. Man loolu laa bëgg, sëñ Fallou.
Effectivement.
Comprendre nga? Mais nag li sëñ bi nga ne àndoog Macky Sall, ah, àndoog ñi incarné maanaam opposition bi. Léegi après kan nga àndal yow? Léegi kon daal yow yaa ci yar yoon woo xam ne dama koy wax muzabzabina bayna zaalika, laa ilaha ula wala ilaha ula, nekkuñu fenn, dañuy deng deng rek, fu tooy ñu dal. Léegi nag loolu bu fekkee ne moom mën naa jël ay basit ay bayit Xaadimu Rasuul naan nangam ak nangam, yooyu am na ko fi jaaroon, réussir na ko, waaye loolu fi ne nii kenn du ko mën a tudd réussir.
Idrissa Seck.
Idrissa Seck fi jaaroon, xam nga. Naan fa xat fàkk kam la xat la safat la fa dur wala wana fu jaa i. Yaa ngi dégg? Booba li tax fi ne nii Pape Djibril Fall ba mu ñëwee ba tay di béy te kenn mënu ko wuyu, mooy am Idrissa fa Idrissa Seck jaaroon def ko ba ñëpp na ko Yàlla ak yow, mu jékki-jékki war. Lu dal Pape Djibril loolu ko yóbbee.
Effectivement.
Lu ko dal loolu ko yóbbee. Léegi nag benn affaire da cee nekk, mooy man di ko ñaawlu man. Ah, man ñaawluwuma ko man. Xamul tax ñaawluwuma ko? Damaa bëgg kuréel yi séparé wu. Xisbul Xaq.
Ñaawlu woo dàq gi daal.
Déet, ñaawluwuma ko man. Bu doon mën a man a dàq leen ko.
Mais est-ce que loolu tamit du niroog dictature, comme li ñuy wax naan Macky Sall li muy nekkee nit yi di koy xeex, ñi ànd ak Ousmane Sonko ñoo ko dàq foofu, muy dictature illégale gi nga xam ne ñi ngi ko nekkee, ku ànd ak ñoom jàpp nañ ne baaxoo, képp koo xam ne ànd nga ak seen leader bi mooy ki baax. Est-ce que tamit loolu nekkul forme de dictature boo xam ne mi ngi am?
Yàlla daa wax ne li ngeen nekk ku ci nekkul, bu leen seq ak moom seen vie privée. Yàlla yaa ayyuhal lazina aamanu, maa ngi vie privée, su ma ko waxee mooy su ma ko waxee vie privée, Ousmane Sonko kese ca këram ak i doomam ak ab otoom ak xaalisam. Moo waxee vie privée mooy li tënk opposant bi. Xam nga la li tënk opposant, Khalifa Sall nga ci biir, yow mi yaa ngi ci biir, keneen ak keneen nga ci biir. Yàlla dafa wax ne yonent saa ma jox la ci benn misaal. Yàlla yonent bi ko Yàlla yónnee mu dikk Madinatu Munawwara, dafa fekk Bani Aws ak Banu Xasraj ñu am benn taxaaluf, maanaam accord taxaalufus jaysi, maanaam accord militaire bu ñu amoon ak benn giir bu ñu doon wax Bani Xaynuqaa. Ay yahood lañ. Accord bi mooy Bani Xaynuqaa dañu woon waa Laws ak Xasraj, bu ngeen amee guerre dañ leen koy guerre, ñun bu ñu amee guerre yéen da ngeen guerre, ñu da ngeen yéen da ngeen ñu koy guerre. Loolu ci jamono jaay la yoon bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam accord boobu di dañut. Bi yonent bi waajee bay dem xaswatu Uhud, yaa ngi dégg, xaswatu Badrin, bi muy génn fekkee waa Bani Xaynuqaa yëg na Laws ak Xasraj dañuy guerre, ñoom tam ñu soxla taxaw bëgg leen a guerre le. Te booba ñoom géeruñ ngir yonent, géeruñ ngir dara, dañuy guerre ngir dañoo joxante woon kóllëre rek seen Accord bu ñu amoon.
accord bu ñu amoon.
Bi yonent sallallahu alayhi wasallam génne daal na ñii ñanam, ñu ne ko ñii suñuy Bani Xaynuqaa suñuy dëkkandoo lañ, dañ leen di guerre la ñuy guerre, te xam nañ tey danoo am guerre malgré ñoo ngir, waaye taaxal fi ñu am ak ñun moo tax yonent bi ne dellu leen ngeen ñibbi. Balaa ñun ay njulit lañ, ñu dañoo am idéologie boo xam ne bëgguñ nit di ci jàpp wala mu ci feeñ te yoonam nekku ci. Mooy Yàlla ne ko yaa ayyuhal lazina aamanu laa tattaxisu bitaanatan min duunikum laa yaluunakum xabaalan waddu maa anittum qad badatil baxdaa'u min afwaahihim. Comprendre nga? Mun na yéen nit ñi gëm, bu leen jël koo xam ne bokkul ci seeni mbir ngeen dugal ko ci. Parce que bu ngeen ko ci dugalee, problème bu ngeen di njëkk am mooy lu ngeen ci doon dana ko ci doon. Bu ko ci doonee ba pare nag, yéen objectif bi ngeen am ngir avancer mbir moom, bu ko raw lay am ngir yàq mbir mi. Kon na ci génn. Moo tax mbir yi sëñ bi na leer. Gars yi, nit boo newul ci lu dul dëgg itam, yow boo ci nekkee xamal na man ci laa nekk. Waaw, nit ki man damay wax ne.
Mais tey li nga xam ne jot naa xew nii, génne bi ñu ko génne ak média bi ni ñu ko porté, est-ce que amul lu mën a apporter Pape Djibril Fall loo xam ne bu mbir mi amul woon peut-être du ko am?
Waaye sëñ bi, loolu Pape Djibril Fall dafa am ko ëpp, gën a ëpp xaalis, ëpp koy média, ëpp ko lépp. Te waxtu bu ne ñu ngi koy porter ay discours. Ñu ngi porter lu ne. Ousmane Sonko mi bu fekkoon ne maanaam diabolisation mooy tax kenn du ko topp, néega si fu mu jaar ñu sànni koy xeer. Réew mi ci boppam, alhamdulilahi rabbil alamin. Dañoo weesu fu leen nit di waxee lu ñuy jàpp wala lu ñuy jàpp te gisuñu ko. Dañ ko weesu, ñëpp a ko weesu. Fi ne nii ku amutam xel daa amatul. Ñàkk xel goo gën a jóg ci nit ñi bay boo kuy sant nga sante ko Abdoulaye Wade, kuy sant nga sante ko Ousmane Sonko. Macky Sall keroog bam ne jala ñëw ci pouvoir bi, la mu njëkk a def mooy bëgg a delloo nit ñi ci njaam. Te fi ne nii nit ki mu ne ci njaam fex ba génn ci jafe na de, waaye jëmmi fekk nit ki ci liberté nga da nga koy yóbbu ci njaam, lu critique ak noonu.
Effectivement.
Moo tax gis nga Pape Djibril, d'accorduma man te nag, te li ma gën a metti nag mooy Ousmane Sonko lebal na nit ku ñu lebal lu baax. Dès le début complètement bi problème boobu amee, Ousmane Sonko fi saa si, parce que man damaa gëm ne patriote yi la, man loolu moo am problème. Xam nga tax ma gën a patriote la? Ñoom dañoo identifier seen bopp.
Malgré li ñu bari wax naan ay ñoom dong niw ñu faak yooyu.
Non, wax déedéet, loolu moom ku koy wax da ngay tappale. Ndax dañoo identifier seen bopp, ñoo ko wër di ko def lañ ko def, danaan Sonko, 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 Sonko. Loolu déggoo ko yow?
Effectivement.
Waaw, Sonko, Sonko, ku koy wax patriote man boo ko nekkul officiellement itam, man ko nekk ci sa xol, doo yor carte, doo yor dara, ay patriote lañ bien sûr. Loolu moom bu ko kenn dindi, ndax ñoom Sonko lañ doon ciblé. Sonko itam bi muy def, li ma ci gën a neex mooy li mu leble ci lu baax fayuñ ko ko, parce que dafa def ci benn page Twitter xaw ma Facebook.
Da koo tweet.
Da koo tweet ne maanaam mi ngi ñaaw lu mel noonee.
Ma jàpp ne ki nga xam ne moom ak njaboot ak boppam ñoo def aw defaange. Mu daal di feddee ko farag yow mi nga xam ne doo njabootam. Ne sama njaboot kat def nañ lu dul noonu, mooy unsur axaaka zaaliman aw mazluman, mooy moom sax moo ko wax. Daana rasul daa wax ni sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, dimbale sa mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñ. Ñu ne ko noonu kat bu sa mbokk buñ ko tooñee xam nañu koy dimbale, waaye bu fooñee nuñ koy dimbale, mu da ngay jàpp ci loxoon na ko yaa tooñ. Moom Sonko jël jëfe na loolu parce que jël na loxob sawaay, jël na loxob ay ak njabootam, ne ah ay la yéen, yéen a tooñ, yéen a tooñ suñu adversaire bi, wax na ko xam. Waaye bi mu waxee par adversaire ba, adversité bi dox diggante moom dafa wéy di ko exploité moom. Bi mu dikkee daa waroon ne maa ngi sollicité di félicité Ousmane Sonko ci noonu nga xam ne def na ba feddi ko ak njabootam ànd ak dëgg. Loolu la waroon def. Waxal ko lu baax dem xam, waaye defu ko. Xam nga nu mu def? Taxaw naan waaw, maanaam ku bëgg na ngay politique te defoo pour nangam nangam ki nangam. Ousmane Sonko amul qualité wala critère wala jikko bu rafet bu ñuy xam ci Pape Djibril Fall te xamuñ bu ko gën ci Ousmane Sonko. Fii Sénégal, waa Sénégal ñoo fi nekk, Sénégalais ñooy àtte.
Wala la man lii sama problème mooy lan moo tax Ousmane Sonko moom reconnaître ne ay militants am ñoo tooñ, wala ay àndandoom ñoo tooñ. Léegi te àndandoo yi moom ba léegi ñoom reconnaître ne dañoo tooñ tamit.
Non, tooñuñ dara. Ousmane Sonko am nga Ousmane Sonko nag moom moomu leen nag, moomu leen de militants yi. Moomu leen, juru leen, jëndu leen, faju leen, faju leen. Dañoo ànd ak moom ngir xalaat bu mu am. Xalaat boobu itam bokkut ak la amoon keroog. Parce que ci biir xalaat boo xasee dugg en tant que idéologiquement, da nga ci am say conviction di ci personnel yoo xam ne kenn du la ci fekk. Loolu nag ñoom moo waral ñoom ñu gisee noonu defee noonu. Ousmane Sonko moom gisee wut noonu, wuuteeg ñoom. Da Ousmane Sonko daa xalaat ne lii du yoon, ñoom ñu xalaat ne lii yoon la. Keneen ku dul ba tey mbooloo noonu lañ séddalikoo, ñi dañ ne dara nekku ci, ñi ne dara ngi ci. Loolu am na ci parti au pouvoir bi tey ji ñoo xam ne aussi la même chose, rafet ñaaw lu nañ mbir mi. Xam nga am na ñoo xam déggoo leen parce que amuñ ci position. Waaw, léegi nag problème bi mooy ku taxaw ci média bi directement di wax ne man lii rafetlu naa ko, daanaka gars yi dañoo am complexe boobu. Sénégal média bi wax dëgg da ci yomb, xam dafa dëgg da ci yomb. Ñun ñëpp dañuy xam ne lii mooy dëgg te lii lañ war a wax, te buñ ko waxee, buñ ko wax nii lañ ko war a waxee. Waaye dañ naan fii télé la, fii rajo la, fii seen YouTube la, wala fii nangam ak nangam. Boo koy wax da ngaa war a am luñ daa am lu ñu war a wax ci seen YouTube ak luñ ci war a wax nangam. Liñ dul wax ci télé ak rajo ak seen YouTube, kenn waru ko wax ci mu nekk, ñoo yam rek.
Waaw, dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak waa këram. Mën naa ne bu ñuy wax vie privée, tey gis nañ Ousmane Sonko lu ci bari loo xam ne homme politique yi xamewuñ leen ko, mooy génne seen njaboot ci espace public bi. Ci semaine bi ñu gis ne def na ko ca Ziguinchor ci cérémonie bu fa amoon, ak aussi tamit bébé de l'année bi ñu gis ñaari soxnaam ñu couvrir leen ñu dem ca. Tey exposition boobu nga xam ne exposé na ko njabootam ci espace public bi, ban jàngat nga def ci loolu?
Waaw, moom day politiciens yi baaxawuñ di ànd ak seen i soxna, di ànd ak seen doom di dem ci yenn cérémonie yu mel noonu yi. Waaye moom ba mu koy def, damaa gis ne li tax mu def ko mooy dafa jaadu ci moom mu def ko, ndax moom waa Sénégal daaw ba ren nee nañ am ñaareelam daa tas. Yaa ngi dégg? Toog nag naan sama ñaareel tasut, loolu du waxi nit, te boo ko waxee du wax waxi gone. Toog na dinaa leen ko wan ba ngeen gis ko itam, mi ngi nii wala mi ngi nii, yéen woon da ngeen dafa tas, sama soxnaa ngi. Loolu it xam nga du xel mu rafet. Ni man rek mooy am benn occasion jàllale wàlla ci benn saaru message boo xam ne kuy xalaat da ngay xam ne lii moo tax mu def ko. Soxnaam yi mu àndal di ko toog, Tange Tandian mi toogoon ci télé wax na jabaram tas na, ñibbi na kër baay. Waaye démb Ousmane Sonko jabaram jooju bu tasoon ndax dana ànd ak moom? Wala comme bu tasoon ñëwaat na te sa jabar tas ko jëliwaat ko, loolu bari na di. Loolu daanaka Sénégal 10% maanaam téeméer yoo 50 yëpp dañuy jabar day tas. Ñi dañuy jël seen jabar tas, dañ koy jëliwaat. Kooku moom nit lu nit ñëpp, du yàlla du yonent, yonent sax seen jabar day tas. Yaa ngi dégg? Maanaam nde kenn la mooy koo xam dafa bokk ci vie yor vie privée itam daal du ko amatul moom itam. Ndax vie privée am dañ koo jël indi ko ci débat public bi. Ndax bu ñu demee ba Adji Sarr moo ne waaw robe bu rose bi jabar ji sol keroog jabar di ñoo mero moo tax nangam ak nangam, ñu ne ci lii Adji Sarr moo tax jabar ji dem. Xam nga ma la même keroog bi ñuy def sax seen sortie boobu, Adji Sarr bi muy wuy ju def conférence, xam nga robe bu rouge la sol. Maa ngi naan robe bu rouge bii day wax kepp li mu bëgg, loolu li mu bëgg wax mooy robe bu rouge boobu ñu doon wax ñu tàmbale def seen moo tax ñu solal ko robe bu rouge. Waaw, léegi nee nañ ndaw sa tas na, ndaw sa sëñ Fall. Léegi Sénégal Ousmane Sonko nee leen sama jabar tasut, mi ngi nii sama wet toog te waxu leen ko, yéen a ko gisal seen bopp xam ko. Loolu rek mooy wax ji. Léegi nag bu dee doomam yi mu àndal daal di leen indi ba tey exposé leen ñu taxaw, gis nga ay doomam dana baax fi ne nii ñeem a gis yàgg nañ fu ñuy xamee dara, te buñ ko xamee mën nañ ko bañ a fàtte te bu soobee Yàlla. Xam nga la boo defee problème bi dal Ablaye Wade ci Karim bañ ko dal. Ablaye Wade leader la boo xam ne c'est exceptionnel, c'est leader international. Mais erreur bi mu am mooy dafa épargner ay doomam ba mu bëgg leen a dugal ci vie publique bi wala daa public dafa jafe ci ñoom. Parce que Karim Wade bu ko Abdoulaye Wade bàyyi woon mu bañ a dëkk Poye, di dem Géejawaay di football, di dem di capp ay mango ca toole mango ya, di xëy école di jàng di wàcc, di dem ci yenn kii. Tey jii li ko Ablaye Wade, li Ablaye Wade di daj nii ngir teg ko fi, bala ko fay daj Karim daj fi ko, daj ko fi teg fi bopp. Amul Karim benn jéego bu muy def ngir teg fi bopp. Loo gis rek bàyyi ma koy def, te bàyyi ma fi ne nii màggat na sonn. Xam nga lu ko waral?
C'est-à-dire mooy déggul làkk wi.
Ba nii sax bàyyi may def.
Ba nii ba bàyyi may liggéey, mooy déggul làkk wi.
Affaire yi.
Amul culture générale bi nga xam ne moom la Sénégalais yi am. Xam nga amul culture générale boobu. Kii nag doomam mu bañ koo tëj ci kër yi. Maa ngi dégg benn bis Ahmed Aïdara naan daa benn waay da ko woon ndeysaan, nee daa di am daa di jooy, daa di jooy ndeysaan. Mu ne ko lan la? Mu ne ko man sama doom ji damaa ànd ak moom Gàmbi, ñu dugg ci bateau bi di ñu dugg ci féeri bi, ñu jant bi fenk, mu koy laaj.
Mu koy laaj.
Mu koy laaj jant bi.
Waaw.
Xam nga ma. Xam kooku des épargne na doomam ba jéggi dayo. C'est-à-dire mooy épargne boobu moom na leen bàyyi xale yi ñu ne ci vie publique bi, ngir bu ëllëgee bu seen bàyyi nekk président wala seen baay bu nekk ci opposant ba gën a tar, ñu xaw xam, ñu gimmi xàmmee, xam ne seen baay lii moo waral lii, nii moo waral muy demee nii. Parce que xale yi seen baay daa fi ne nii àgg nañ fa de, seen baay daa violé, egg nañ fi ñu koy xamee fi ne nii te duñ ko fàtte. Xam nga ma la léegi nag seen baay exposé nañ ci vie publique, ñu gis ne seen baay lu ñu lu ñu ko mën a wax ci internet bi ci ay safaan itam, nit ñaa ngi koy aj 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 la gën toll. Seen baay politique bii muy def moo waral muy dégg lii, politique bii muy def moo tax muy gis lii. Ëllëg ñoom itam bu ñu ko bëggee def wala bëgg jàppale seen réew, xam ne fii seen baay jaaroon na fa, ñu jaaral leen. Maam nit ki daal soo ko njabootee te li nga ne li nga jaar baax na, dana baax nga éduqué ko ci. Soo ko ci éduqué nag, ba nga koy booleeg bàyyi kook liberté. Maanaam moom bu bëggee doon politicien politique, bu ko bëggul nag bàyyi. Bu bëggee doon politicien boo xam ne Macky Sall lay àndal itam, mu bàyyi leen mu dem, ñu dem ànd ak Macky Sall, ñu am ci beneen droit, parce que adduna moom balaa neex rek kenn ku ne wax sa xalaat.
Waaye est-ce que tamit loolu noonu, comme nguur giñ ko sekkal moom day nguur goo xam ne ñoom duñ bàyyi dara, est-ce que côté boobu tamit mënuñu ko ci jaare ngir jot ko? Ndax liñ naan ku ñuy jéem jotuñu dinañ jaar fi la gën a jege.
Loolu Ousmane Sonko wax la ko boppam, nee na man ñi ngi jaar samay doom, ñi ngi jaar samay soxna, ñi ngi jaar sama fépp. Léegi nag waxoon naa ko moom, combat la boo xam ne moo ko sompi, na ko naan.
Moom Ousmane Sonko.
Waaw, na ko naan, na ko naan. Mooy moom moo dikk fekk fi nit ñoo xam ne dañoo téye réew mi en otage. Dunde alal ji, di jël instrumentaliser justice, ku leen neex tëj, ku leen neex baax. Nga xam ne jëmmi Sénégal dugg ci kaso dépendre ci yow nga def lu dul noonu, ñàkk cee dugg itam dépendre nga ñàkk def. Maanaam ki ci dugg moom da ngay wuuteeg nit ñi xalaat rek dem, da ngay wuuteeg ki yor institut bi rek mu dugal la. Xam nga fi ne nii boo dee xool si maanaam GIGI, association magistrature de Sénégal, daaw bi Ousmane Sonko def benn sortie, dajewuñ ñoom ñëpp def seen sortie dellu jege Ousmane Sonko, yaa ngi fàttaliku. Ah, léegi ñoom tey jii am na waa kër Macky Sall yoo xam ne fi mu ne nii ñi ngi leen di wax ci wàllu Cour des comptes, rapport Cour des comptes. Ñoom lu tee ñoom ba comme doon Ousmane Sonko doon taxoon a jóg, lu tax ñu def ci seen ab daje ci rapport Cour des comptes wax ne justice da leen war a jàpp. Xam nga maanaam benn Ousmane Sonko képp saa su waxee ci si daal di dajaloo, avocat yi dajaloo, waa nguur gi dajaloo, tubaab yi dajaloo, kenn du manqué, journaliste yi dajaloo, société civile, et cetera, et cetera, ngir tontu ay waxam képp. Te li gën a farat intérêt di intérêt général, loo xam ne jëm yi réew mépp ñoo ko bokk. Ousmane Sonko mi leen di opposé sax da cee am cër. Ñu ne ñu noppi ca. Léegi nag loolu ba pare, léegi nag ñu ne dañuy wax ne si dañ ko instrumentalisé wala nangam ak nangam. Loolu daal man gis naa ne dem ci ay soxnaam ak i doomam, loolu moom na séentu lu ko raw. Yonte bi ñu yaakaar ñun, Abdoulaye ibn Ubay soxor naa bañ ko bañ ba ne ko sa soxna dafa njaaloo ànd ak sa fam, te moo gën a xam ne waxul dëgg. Moo gën a xam ne waxul dëgg, waaye yàqam daram képp la ci jublu. Waaye alhamdulilah, alxuraan amoon na fa li Alhaji Ibrahima Niass di wax naan Aïcha dama ko condamné ci genn wet, mooy bi mu ne man du ma sant ku dul Yàlla ndax moo ma setal. Mu ne man Baye Niass bu doon mën a ma sant Moustapha, ndax man lu dul Baye Niass ëmb na képp dégg naa ko, lu dul Baye Niass ëmb na mu ne dégg naa ko, te ba tey xawma lan ndab moo may setal man. Te mu am na sensu nabi yu ne fa bañ koy yónnee aaya ki alxuraan ba mu koy setal, kooku war naa sant bool ba def séew ba def ndox moom sango ma ko sang, te Moustapha sew ba. Xam nga la baax. Léegi nag kii fi nekk itam moom buy sant na sant Yàlla. Sant Yàlla yi mooy mboolem foo xam ni maanaam jëmmi ab témoin jaar na fa, amul benn témoignage bu favorable ci côté Adji Sarr boo xam ne daf na dañ ko violé. Ba ci kayit bi nga xam ne ñun ñoo dëppoo, tubaab yeenu jàngal ci wàllu médecine moderne, nañu maanaam prélèvement nii nga koy defee ak naa ñu ne kii violé na, kii violé wul. Ba ci loola ba mu génnee ci du docteur Alphonse Sénégal xam ma lu yëkk muy xam ne sax kii Ousmane Sonko la amal problème, dafa def rek te Yàlla tax ak waat ga waatoon, loola génn daal di koy setal. Moo tax Yàlla mosu fee jóg, mosu fee jóg mooy ku mu bëgg sutural mu ne wa in yamsaska Allaahu bi durrin falaa kaashifa lahu, ku mu bëgg jël sànni la coono boo dul boo tii ba faw ba du ngeen tàggoo, du mas a dañ. Waaye wa in yuridka bi xayrin falaa raadda li fadli. Waaw, bu soo gee ci yow aw yiw itam dara mënu koo tee am, dara mënu koo delloo. Moo tax vie publique bii nga xam ne ci la nekk, maanaam yaa quel moom li koy daal sax na ko seen du ñëwagul. Waaye daal patriote yeeg moom ak ku mu mën a doon, bu ko kenn neeb ba mu d'accord jël si ñu jël dossier bii ni ñu organiser ko ci ni ñu ko bëgg organiser, atte ko ni ñu ko bëgg atte, lu mu ko jaral Macky Sall na ko jaral lu ko raw. Bis bu ko defee boppam lay sacrifier, ay doomam ñàkk, ay soxnaam ñàkk, kenn koy dellu ci liggéey Macky Sall uuf doomam uuf jabaram di nekk ci lu ko neex.
Damay des ci ba tey ci soxna yi. Tey gis nañ bari na ay maire yoo xam ne ñi ngi ci réew mi, kenn gisu leen ay bébé de l'année, seen soxna yi di ñëw di def comme ni ko Soxna Ousmane Sonko yee defee tamit, est-ce que teeluñoo génn wala boog teeluñoo bëgg privilège tamit daal?
Non, ñoom dugguñ ngir privilège. Ban maire nga gis kuñ la ci sa maanaam sa jabar daa sa jëkkër daa jug guddi dem, nga sol romb buru su mu romb la ba nga ñibbisee daa tas ngir Adji Sarr mi ko demoon? Gis nga ko benn maire? Sa jabar tas na dem na kay. Ousmane Sonko ñaari yoon mu koy def, nit ñoo ko xamut. Nit ñi nee nañ foon jabaram day muuru ab salafiste, waxuñu woon loolu. Organisé wut benn meeting, yóbbu jabaram ne leen sama soxnaa ngi nii. Defu ko fi woon. C'est-à-dire mooy coow bu la sonalee, faaw ngay def ay acte ngir jëm cee génn. Moom soxna yi demuluñ fa seen bopp, wutiwuñ fa dara. Amul benn ndajem politique moo mas a gis Ousmane Sonko def. Ba ci coow li muy réeré, kenn ci ñoom ko mas a déclaration amul. Ba ci ñoom ñii bañ dikkee toog sax defuñ déclaration. Comprendre nga? Dañoo ñëw seen borom kër toog, ñu présenté wu, kenn ki toog nii, kenn ki toog nii. C'est-à-dire mooy yéen a ni woon sama jabar tas na, mi ngi nii. Weddi kay gis bokku ci. Léegi débat boobu jeex na fi ne nii, débat jabaram tas na, ma nga kër baayam, loolu da nga ko déggati fi mu ne. Loolu dong la ñuy répondre, dugguñ ci biir débat public bi ngir dara, parce que ñoo néew ci. Ba pare itam ay citoyen lañ nag. Bu leen neexee dikk politique ñëw ne man maay nangam ak nangam, def nit ñi def, wax la nit ñi wax, waaye loolu taxu leen a jóg. Dañ ne leen yéen tas ngeen, mu ñëw di wane tasuñ.
Waaw, ba tey ñu des, ñu ñëw bokk ci rapport Cour des comptes bi. Gis nañu manifestation bi amee ba léegi, dafa mel ni daal vague manifestation bi dafa suulaale ay mbir mi. Léegi daal dafa mel ni gars yi waxatuñ ci moom.
Waaw, xam nga Sénégal moom manifestation man dama cee d'accord toon, fii laa la ko waxee woon. Yàlla jarul ñu koy def. Après manifestation fii Sénégal ak toog ci rajo ak télé di wax daa fajul dara. Gis nga manifestation mi ngi mel daal ci misaal, waa ji nga xam ne maanaam dafa am ab góomam day metti, mu dem ci hôpital. Yaa ngi dégg, docteur ba ñëw, au lieu que mu jël garab defal ko ci, waaye daa dikk ne ko góom wéral, ne la demal faj naa la, loolu dalaa tax a wér. Waaw, léegi yow lan nga ci am turu demoon naa hôpital, yóbbu nga hôpital baa nga waa dem naa hôpital, médecin sax xool na ko, nee na wéral. Léegi loolu lu ñu lay xay naa ma ki naan. Xam nga Macky Sall dafa yeewu, yeewu gi mooy xaw ma ku koy xelal, waaye war naa gën a góorgóorlu ci teeku. Moom saa su problème amee Sénégal naa waa diw dafa sàcc, ku jege ak Macky Sall, xam nga bañ na Aliou Sall dafa sàcc, daa sàcc, daa sàcc. Ba Sénégal jël ko tëj ko ci seen néegi ñaaw njort. Xam nga nu mu ko tijjee? Ubbil leen ma information judiciaire. Ñu ubbi information judiciaire, def ko ci benn témoignage, mu dikk témoin dem, coow li jeex, kenn du na demul justice di. Mu demee justice lu mu jariñ? Maanaam boo ko tëjee ci néew néegum ñaaw njort, moom mu tijji la, maanaam ci mu tijjee la ak caabi rafet njort wala caabi naxaati. Encore une fois, boo gisee ma ne premier ministre waxal ma ci dossier bi, naa ma ko naan gaa yi wax muy waxandoo, xam nga lu muy ne benn information judiciaire lay woote. Ñu woote fi ay député ñu daje ne dañuy def nangam ak nangam, benn xaw ma information parlementaire xaw ma et cetera. Yooyu la ñuy def, ba ñu paree def seen benn procès njàllaxaan, mel ni àtt nañ leen, ñu ne diw yow même li nga financé sax jaar na yoon, waaye problème bi nga def ci li ñu gis ci rapport Cour des comptes bi mooy da nga koo jaarale wut fa nga ko waroon a jaarale. Xam ndax boo déggee Moustapha Diop ne la man mboolem këyit bi wane ne man xaalis bi justifié naa ko, mi ngi ak man, mooy wet googu yëpp dañ koy wàcc. Xam nga bi ñuy bëgg a jàpp, ñu bëgg a jàpp député ya trafiquant passeport, xam nga doon diggante bi jàpp ñu leen. Ma ne la ñoom la ñuy def mooy dañuy lijjanti procès bi, dañuy def seen procès ba pare. Procès privé. Procès privé mooy enquête bi. Mboolem ñi ko yor muy waa gendarmerie yeeg yëpp, daa am fu ñu leen yemloo ci enquête bi. Ak lañ leen di defarloo comme PV, ak lañ leen di enquête loo. Xam nga enquête passeport moom diplomatique day dem présidence, bu ñu bàyyee enquêteurs yi, bu ñu xuusee day dem présidence. Day dem ministère, balaa laale gaa yoo xam ne dañ naan yuuxu day jibee fu ñu ko foogowut. Dañuy protéger mboolem koo xam ne buñ laalee république bi yëngu, ñu fexe ba condamné leen ñoom ñaar ci condamnation boo xam ne day oyof toy. Léegi nag dajaale xeli Sénégal la ñu war a jugé. Léegi après dem nañ kaso, te dañu war a dem kaso, xam nga loolu jeex na. Te demuñ kaso, demuñ kaso dara, lijjanti wuñ ko lijjanti dara. Waaw, loolu rek moom lañu ci jóglu.
Waaw, kon xam naa ne dañuy jeexal waxtaan bi. Bu fekkee am nga loo bëgg a dolli rek ñu tënkaale waxtaan bi.
Waaw, li ma amee bëgg a tëjee rek mooy Li bëgg a tëjee rek mooy Ousmane Sonko daal, gaa yi lay woo ci man affaire patriote, affaire républicain yooyu du dara. Républicain mooy nangul ma ray la, nangul ma tëj la rek, wala gaa yi ñaat la ray la rek. Procès bii gaa yi ñi ngi wax waxi dem procès, ñi ngi naan ko ay affaire test ADN, xaw ma test ADN doom joo jur ak joo jurul lañ koy xamee. Procès bu dee viol lañ soxla mooy ndax yow yaa àgg ci ndaw sax egguñ ci ndaw, wut nañ loolee, pare nañ ca. Li tax ñu nangu ba ca Californie te nanguñ bi ci Ousmane Sonko mooy politique la. Bu mu leen nangul loolu yi, saa soo xam ne gars yi jël nañ seen takk der ak seen door ak seen kattan bëgg ko jaay, na taxaw jël na mu defoon defoon bu njëkk rek. Way in xuttum xut naa, bu ngeen defee la ngeen defoon nu defati, bu ngeen deful nu defati, bu ngeen waxee la ngeen waxoon nu waxati, bu ngeen waxul duñ waxati. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërë ngeen jëf. Kon ñu joxe dig daje ba beneen yoon ci beneen waxtaan, incha Allah.